Mbokk mi dafay laaj nag yan mooy usulul mazhab imam al mazhabul maliki, seeni usul, maanaam usul mazhab al maliki, wala al adillatul mu'tamada alayha fi al mazhab al maliki. Ba tey yooyu nag mooy adilla yi ko xaaj ñaari xaaj, am al muttafaq fiha alayha ak al muxtalaf fiha. Al adillatul muttafaqu alayha arbaa la, ñeent yooyu mazahib yëpp koy sukkandikoo, ñëpp ko reconnaître, muy alkitaab wa sunna wal ijma wal xiyaas, muy lu alxuraan saxal, lu xadis saxal, lu ulama yëpp dëppoo ci ne nii la, ak loo xam ne dañ ko xiyaas, xiyaas bu wér. Am nañ wuute nag ci ay détails ci anam googu, ci diggante ni jëfandikoo alkitaab ak ni jëfandikoo sunna, bu saxee fii lañ koy jëfe, fii lañ ko fa jëfee, wala yu mel noonu. Ak xiyaas it am na ci ay détails, waaye daal usul mazhab Maalik moom boo koy lim ñeent yooyu nga jëkk: alkitaab mooy al aslul awwal, al sunna al aslu thani, al ijma al aslu salis, al xiyaas al aslu rabi. Léegi nag am al adilla muttafaq muxtalaf fiha yi ñu wuute, nga xam ne ñii dañ ko jàppe comme dalil, ñi jàppe ne du dalil. Yooyu nag yu bari la, bokk na ci saddu zaria, bokk na ci istixsaan, bokk na ci sharhu man qablana, bokk na ci maslahatu mursala, bokk na ci amalu ahli madina, bokk na ci ijtihaadu saxaabiyin wala ra'yu saxaabiyin. Yooyu daal yu bari la, am ñu koy lim ba 12, am ñu koy lim ba 16, 17. Waaye bu dee ci mazhab Maalik moom lim ëpp xusuusiya daal mooy amalu ahli madina, dafa koy ixtibaar comme dalil, mooy loo xam ne Malik dafa juddoo Madina, màgge fa, jànge fa, jonjo fa ak ay taabi'un yu bare bare bare, lam gis ñu di ko jëf nag min ghayri nakirin, te gisul kenn ku leen ci opposé, leen ci weddi, loolu lañ tuddee amalu ahli madina. Loolee ci yi Malik yi bari lool lu ñuy sukkandiku ci la bokk. Loolu nag wax dëgg Yàlla lu neexal la Yàlla, lu neexal la Yàlla. Waaye li nga xam ne moo gën a jox mazhab Malik mberma, mooy li ko gën a jox mu am wàccuwaay bi mu am ak tolluwaay bi ak i'tibaar bi xam ne on waaye jox, mooy dañuy wax ne al fikru maqasidi la. Malik daanaka moo ëpp lu muy tatabon al masalih wal mafasid, di ci boot ay àtte. Bu gis ne lii kat bi riayatiha tataxaqaqu maslahatun ma, kookaa daf koy i'tibaar di ko jël. Bu gis ne lii kat bi fi'liha tataxaqaqu mafsadatun ma, loolu Malik da koy faral di dàq. Waaw, moo tax daal lu ëpp lu ko jox xusuusi li jiitu mooy al fikrul maqasidi, mooy faral di xalam ci wàllu maqasidi, ndax kat sharia nag dafa dikk li ajli taxqiqil masaalihi lil ibaad, mooy ngir yiwénalal jaam yi seeni mbir, dàqal leen lépp loo xam ne lu koy yàq la. Loolu ruuxul islaam, loolu ruuxul islaam nga xam ne day mel ne arte bu ñu ci lislaam boo xoolee ba ci biir dëgg-dëgg rek la ko tax a jóg mooy luy indil nit ki njariñ ba tax mu mën a jariñoo suuf ak li ko fa Yàlla defal ci njariñ, waaye di ko fegal ay lor ba du mën a yàqoo ci suuf ak li ko fa Yàlla tàggatal ci ay njariñ yëpp lu ko wër. Loolu nag moo ëpp jox musuma xusuusiya. Waaye daal boo demee ba ci biir addila yi mu wax sax lu ma tey istihsaan, nga xam ne imaam Shafi ñoom seen mazhab dañ koy dàq lool, waaye boo xoolee liñ koy def Maliki sax defuñ ko. Saddu zarix ba tey ci mazhab Malik, waaye ba tey du lu mu wéete. Boo xoolee xëy na di ko tudde comme que qaa'ida boo xam ne dañ ciy sukkandiku di ca dellu lañuy wax rek, waaye am maa ci wellu tatbiq ko pratique ko koy madahib yëpp koy def ila axir. Waaye daal usul yi daal arbaa moo ci gën a fës, mooy ñeent yooyu daal: kitaab wa sunna wal ijmaa wal xiyaas. Yaa ca des nag ya ca gën a siiw mooy saddu zaria, maslaha mursala, istihsaan, sarxu man xablana ak laa hawla wala quwwata illa billah ak amalu ahli madina ak yooyu. Wallahu taala a'lam bis-sawaab.